Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tawakkal alal hayyi allazi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bizunubi ibadatihi alxabir. Allazi xalaqa alsamawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayamin yudabbiru al amra min alsamai ila al ard summa yahruju ilayhi fi yawmin kana mihdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Zalika alimul xaybi wa shahadati azizur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana imaamul mahdiyullahi sayyidul anbiyaahi wa sayyidul mursalina imaamul mahdiyu sirrul xatmil uzma imaamul awliyaahi kullu zamani xaxa xadrihi azamatu martabatihi wa xaxa xadrihi martabati xadrihi wa martabati mihdaaril azim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, nu ngi julli ci sangu sangay di Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla mu dollim ram moom, dolli martabaam, dolli darajaam, dolli ay leeram, defal ka mboolem njaboot gi jiitu, jaraafam di taawam di naayibam di Seyduna Isa jiite leen. Yàlla dotti leen leeri yërmande, defal leen leeri ramm, waaye defal leen leeri daraja, saxal leen ci leer, waaye saxal ci leerit xalifa bi di Serif Abdullahi Thiaw. Yàlla na Yàlla saxal ka ci leer, Yàlla defal ka jàmm, Yàlla dolli martabaam, Yàlla dolli am ram moom, Yàlla taas nu ci barkeem. Waaye di ñaanalit ki ka fi wuutu di Serif Mouhamadou Dudu Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, Yàlla na Yàlla saxal ka ci kanamu njaboot gi, Yàlla na Yàlla woyfal yen bi, Yàlla na Yàlla dottil ka njaboot gi yépp, waaye Yàlla na Yàlla dëgëral ka, daaral ka, defal ka mboolem ahlu bayti rasul. Serif Mouhamadou Basir nekk sa bopp ba, waaye defal ka it mboolem ahlu laay. Di jël nuyoo boobu ziyaar bi di ko wàcc si ñi nga xamante ni ñooy soppey jàmmalaay ayam New York, di ko teg si sunuy loxo yi wéyjur di sunuy sang, waaye di ko teg si loxo yi ñi nga xamante ni ñooy muxaddam yeex ustaas yi, mbokk yeex soppe yeex am di jàmm yi. Ñu ngi leen di ziyaar, gën jaate di ziyaar, di leen baalu àq lay Mamadou Makhtar, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, Yàlla defal nu jàmm ak xéewal ak sutura, waaye di leen ziyaar junni ziyaar comme ni ko Baye lay doon defee. Waaye di ñëw ak yéen nag si li nga xamante ni mooy waxtaan di Chérif Abdullah mi nga xamante ni ba mu ñu dëddoo léegi am na at ci ren. Yàlla mi xamante ni moo ko fi andi woon jëlaat na ko comme na mu ko waxe woon sa alxuraan, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, waaye kullu man alayha fan. Noonu la fi jële woon Seydina Limaamu, noonu la fi jële it Seydina Isa mag ña ba si maam Njoon it mi ñu war a ñaanal. Kon Yàlla na Yàlla saxal leen si leer. Chérif Abdullah mi ñu bëgg waxtaane nag dina jafe lool ngir waxtaane ka, ndax day géej géej goo xamante ni neexut a xuus, ndax Baay Laay moo ko annoncé. Baay Laay mi nga xamante ni yonente bu mës a ñëw annoncé naka, ndax mooy Seydina Muhammad démb, annoncé nañ ko ñëw ak démbam, waaye di Limaamul Mahdi yu tey annoncé nañ ko it si ñëw ak tayam. Yu bassiruka xawmahu bi annaka taati xaatimu nubuwati wa kullu nabiyin jaa mamadat fadratun min rusulil ila basarat xawmaha bikal anbiyaaw. Kon yonente bii ñu defal bisaara di Seydina Limaamu, ñu di ko xaar muy almahdiyul muntazar, moom yonente boobu moo defal bisaara Chérif Abdullah. Kon ñu doon xaar Chérif Abdullah moom it di al muntazar. Kon Chérif Abdullah dañ ko doon néggas ndiko comme Seydina Limaamu niñ ko doon néggas ndiko, mu nekk ku yonente jur, yonente di maamam. Ñu daan ko wax ne soo xamul Abdoulaye Thiaw jàngal suuratu Maryam ding sa gis turu baay ba, waaye boo jàngee it yeneeni saar ding sa gis turu maam ja. Fax saynaahum fi imaamin mubiin Muhammadu Rasulullah walazina maa wasitaak walal kufaari. Waaye yooyu yëpp maam ja daka fa bàyyi, tudde Abdoulaye naka Yàlla joxe woon martaba yi julli ak alxuraan, naka tabaraka lazi nazara al furxaan ala abdi, waaye subhaana lazi asra bi abdihi layla, waaye way juram tam ne inni Abdullah. Kon Abdullahi ñëw Baay Laay ne Abdullahi mësa biir Abdullahi ya bu ñëwee sama yoon wu siiw. Mu mel ni nag Chérif Abdullah moomu sax ak ñëwam, nee nañu Baay Laay si boppam amoon na doom tudde ko Abdullah. Kon mu mel ni Yàlla kenn xamul woon fan la war a dogale ñëw Sëriñ Abdullahi, waaye nag sa fa mu ko mujjee dogal mooy Seyduna Isa moo ko jur di wéy juram, mu war a taxawal diine ji comme naka Baay Laay waxe alayhi salaatu wassalaam. Chérif Abdullah war a dikk nag, waaye Baay Laay mu nga taxaw di xaar dikkuk Sëriñ Ablaay, waaye préparé ak ñëwam sa ay maamam, ku si mel ni Kumba Ngoy, ku si mel ni Silmaxa, ba si wéy juram Soxna Ngaan. Ndax si gàttal dañuy tënk, Baay Laay alayhi salaatu wasalaam toogoon na bés seen ki nga xamante ni mooy Soxna Ngaan muy xale. Baay Laay jël loxo ba dal dina mag ñi woowal leen ma ko, ñu wool ko, mu jël loxam bu tedd ba teg ko si jumba xab Soxna Ngaan ne cëy sama cuuj ba. Ah, Soxna Ngaan di màgg di wéy comme nam ko doon waxe, mu naan sama nen ba, sama cuuj ba, sama séq, sama ginaar ga, waaye sama séq ga. Waaye it bu Baay Laay daan dox ba si néegu Kumba Ngoy, bu ko séenee danaan mag ñi nañu taxaw, ñu taxaw jàkkaarloo néeg bi sikkar ba seen xol sedda, ñu daal di dem. Bu ñu ne Baay Laay lan moo waral loolu, na ngeen ko xamee sa way wa, ñu ne drapeau bu si néegu Kumba Ngoy bu génnee sama yoon wi siw, ndax Chérif Abdullah foofu la war a gane àddina, ndax maamam mooy ki nga xamante ni mooy Kumba Ngoy di Silmaxa Jóob, waaye ki nga xamante ni mooy Soxna Ngaan Jóob moom mooy way juram. Ah, Soxna Ngaan moomu nag dem, at yey wëy muy màgg, at yey wëy Baay Laay dem na, at yey wëy maam Seydi màgg. Waaye lu juti Baay Laay di dem, Baay Laay dafa toog bés mu oo Seyduna Isaa Ibnu Maryam, dal di ko woon ne que Jibril day andil na ma xibaar bu jóge ci borom bi, nee na jot na nga jël Soxna Ngaan. Na maam Seydi déggee ndigal, ndax in huwa ilaa wahyun yuuhaa moo doon waxaax moom, muy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, mu dal di def biir moomu. Waaye nag nee nañu doom juddina ba taay du Sëriñ Ablaay, maam Seydi naka dellul mu dellu ba si kii mujje ñu ne Muhammad la tudda, ñii ne libaas bu mu si doon mooy turu yonente bi la ko maam Seydi jox. Waaye nag nee nañu da daan toog ba mu yàgg gis Seyduna Isaa kaalawu, mu ñëw di jël loxo bi di ko teg si kaala gi, waaye maam Seydi da ko daan wax bàyyil kaala gi du sa kaala. Ah, ba moom feebar dugg ko mu dem. Xale boobu bi mu demee nag si la Chérif Abdullah ñëw. Chérif Abdullah keroog ba mu gënee àddina fekk maam Seydi nekk Dakar, waaye ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Seck moo dem xibaar ko Seyduna Isa nekk Soxna Ngaan jur na doom ja. Ah, noonu la maam Seydi jóge Dakar dugg Cambérène, ku doon liggéey mu ne na nga wàcc, mu nga ñëw fekk Chérif Abdullah ñu ngi ko wër, mu ne nañu ko may, ñu may ko mu jëflanteex moom, dal di yóbbu jàmmalaay, jël taal teg, jël sijeer teg, jël Chérif Abdullah teg ci kaw taal bi, waaye jël ki nga xamante ni mooy inde bi upp ci sijeer bi. Ñu ne maam Seydi looy def nii? Mu ne damay xool ndax kii maam waxoon moom la, muy way juróom di Seydina Limaamu, waaye nag ndekete moom la. Chérif Abdullah foofu mu jaar, keneen ku fa jaaroon tey jii defe naa dinañu wax leneen. Kon noonu la ko maam Seydi defe ngir dëggal Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, ndax moom mooy wasiiram, mooy jaraafam. Noonu la waxe nag ne nañu ko way, ñu wër ko di ko way. Chérif Abdullah doon na dox benn bés, mag ne ko man dama gis foo doom dañu lay dar di la way. Mu ne ko man de ba ma juddoo lañu ma dala way. Kon Chérif Abdullah moomu noonu la ko maam Seydi terale, noonu la ko maam Seydi wormaale, waaye noonu la ko maam Seydi it xoole ndax ki muy wax moom la. Waaye mu ñëw àndaale Abdou Xaadir ga muy xadar ga, ñëw àndaale Abdul Ani, waaye nag li nga xamante ni moom mooy nooy ga neexaay ga, waaye andi Abdou Shakur, andi sant goo xamante ni nun ahlulaay bég nañu si moom, sant nañu ko, Baay Laay bég na si moom, ki nga xamante ni moom mooy Seydina Isa bég na si moom. Chérif Abdoulahi ñëw nekk teraangay lislaam, nekk teraangay Yàlla, waaye nekk jaasi lislaam di dokk loo si noonu Baay Laay. Moo tax Chérif Abdullah moomu mu nga commencé nag di dox, mu war a taxawal nag woote ñaari yonenta muy Mahdi yo Isaa. Mu ne leen ki gàddaaye Màkk ngir a fonki ràkk te gën leeni jàkk na ngeen koy xalam, ngireex benn ràkk limal benn junni ci fooraay, dafay ful meloom ak jëfam. Ah, wajaala masjidihi al masjidil aqsa.
Chérif Abdullah moomu nag war a taxawal ne Baay Laay day jóge na Màkk, ñëw na, tabax na fi jàkka, jàkka jooju muy Masjidil Aqsa. Waaye Baay Laay ne, Chérif Abdullah ne fii la Baay Laay taxaw, mu ne kadaa jéggi jéegoom ba naa fii la dal xataa xat watan mooy Limaamu këram. Chérif Abdoulaye ne su fekkee ne yaa woote yaay noonu nit ña, mu ne si njiin laa joyal loolu, xam ngeen cëram. Chérif Abdullah nag xam ne li kulli nabiyin aduwwan shayatinil ins wal jinni, mu dal di jóg tëkk ndiggam ngir nekk laa xar wa is jaddu mumidu man rasafu kaxsan nubuwati aw nuurul wilayati. Kon soxna Ngaan jur na doom ja, maam Seydi jaar naax moom fa mu war a jaareex moom, moo xam sam njàng la, moo xam armée la, moo xam tarbiya la, waaye moo xam nag tette ka wan ka ne nag sa maam yow la waxoon. Ba Chérif Abdullah nag commencé, maam Seydi nag Chérif Abdullah ñëw na war a defe ji jàng ya, la mu ko gunge, na mu ko préparé, ba Seydina Isa nag war a taxaw ba war a defe ji nag jàng yi nga xamante ni mooy fédération. Na bàyyi laay woowe woon soxna Ngaan démb ba jël loxam bu tedd ba nag teg ka sa jumbux ba keroog ba Serigne Ablaye di def fédération bay dem nag ngaa xam ful ba na mu toll, ba soxna Ngaan dégg riir wi ba génn xool Chérif Abdullah naka daayira ya toppe, Chérif Abdullah naka mag ña toppe, ak Chérif Abdullah na riir wa mel sa moom. Bay lay wàcc waat na keroog sa ëttub Malika, jëlaat loxam bu tedd boobu mu tegoon sa jumbu xab soxna Ngaan, tegaat fa loxaam naka cuuj baa ngi di dem, soxna Ngaan dal di daanu xëm. Chérif Ablaye boole wasafaati safan wazajiraati zajiran, waaye fa taalihaati zikran, inna ilahukum la waahidun. Ñamuy dajale ñuy rang si biti, ñëwaat rang si biir, ñu yëkki mboolem baatub Yàlla ma leen yonente ba joxoon, afdalu ma xultu ana wa nabiyuna min hablu laa ilaha illallah. Bu dem beneen ñëw sala malaaka ya seen leen, peeg leen, wër leen te yër leen. Fa taaliyaati zikran, fa inna ilahukum la waahidun, ñu ngay kennal seen borom. Loolu la Sëriñ Ablaye def, dal di jël diine jooju nag, mu mel ni dafa am nu mu ko tudde ngir terale ka nag mag ñi, waaye booba Seydina Mandione moo fi ne, jox ko daayira yi, jël tànk ba dugal si paan raxas jox Abdoulaye ne ka demal, tey jii diine ji fu ñu xalaata fu ñu xalaatul dina fa yegg, ndax sa maam wax na la ba pare. Serif Abdoulaye jël diine jooju nag dal di ko tëgg, dal di si wax ay bëyit yoo xamante ni daanaka ràññee ka jafe na. Mu mel ni nag mu nga naan Seydina Mandione fa yaa Seydi, tey am njege ngi ma jox la. Maanaam diine ji la wax Serigne Ablaye. Boo gisee Màkka, jullikaayam Màkka ba fii si Ngor, kenn masul gis ay góor ak ay jigéen sol yu weex ñuy wax laay laay la laa, ku nekk ku wax jox sa moroom baat bu ñu yëkki muy laay laay la laa, bu ñëw daxa sa moroom. Mu ne Seydina Mandione nag jëlal, maa la muural seet bi fa yaa Seydi, tey am njege ngi ma jox la. Mu ne dama xam ne yow rekk mat jëkkëram. Mu ne daa xam ne Seydina Mandione moom dong moo mën a peeg diine ji, nekk ci kaw téel ko diine ji. Moom Serigne Ablaye mu dox tasi ji mission bi, te Yàlla moom la waxoon ne bàyyi laay moom mooy tas mission bi. Mu nekk xatin kax du kaal bikra, jël naa diine ji muy ab jànq ma jox la. Daayire yaa ngi nii, ñu ngay wax laay laay la la, ñu ngay tagg borom bi, ñu ngay tagg Seyduna Isa, di wax ak yonentaam ak Seyduna Isa, waaye yow lañ fi bàyyi, yow dong yaa mën a nekk xalifa bi. Moo tax mu nekk yow donga yaa mën a nekk jëkkëram. Mu nekk nag muril seet bi seet, xoolal daayira yi nu ñu mel. Mu nekk nag xoolal diine ji nu mu mel, waaye damay bañ nga teet ko te teeyoo ba gis ay meloom ak jëfam. Mu ne boo xoolee li fi bàyyi lay bàyyi muy diine ji, muure ko li nga xamante ni mooy sutura ak teraanga, muure ko ak rafetal, waaye muure ko ak teddange. Loolu bàyyi laay tegoon ci loxaam moom Serigne Ablaye ne moo koy siwal. Maam Njoon la fi fekk mu nekk ci digg xalifaam, mu toll ci siwal woote bi, waaye mu ne ko kon yow yaay boroom diine ji, yam moom laa la tegal nii. Mu ne ko gisal ne reeju neex ji, gisal si kar su neex si, gisal saf xorom gi, xoola diine ji ni mu mel, laayeen ni mu safee xorom. Waaye mu ne ko nag kañuy togg delloo du bib xar kanam. Laayeen du amul fen fu laayeen di tànt wala muy Def ay mbiram wala muy sikkar, moo xam si julli la wala si tudd la wala si dëj la, ñu naan ah lii de moom neexul wala lii de baaxul. Bañ naka ba lu waay di def boo séenee laayeen ne bu doon ñoom, circonstance bu mën a xew, bu ngénte jotee ñu ne cey bu doon laayeen yi, bu dëj jotee ñu ne cey bu doon laayeen yi, bu mariage jotee ñu ne cey bu doon laayeen yi, waaye lu mën a jot dinañ ne cey bu doon laayeen yi. Moo tax ndabal laayeen fu ñu ko teg kenn du jéppi loolu ndab ndige xar kanam, ndax ree ji neex na, saf na xorom, leer na. Te loolu mooy lii Sëriñ Ablaye liggéey ba tey ñuy xeñtu jeexitali Serif Abdullah. Kon noonu la ko defee. Mu nekk nag xoolal li nga xamante ni mooy seet bi, mu nekk du ab doxkat te du waxkat, du fay, du njàmbaasu wëjjëm, waaye nag du yeb jëkkëram. Nee na laayeen xoolal ni ñu mel, bari ñuy wax, nee na bari ñu dox, nee na du ñu xas kenn, au contraire fu ñu mën a ne dañuy màggal ña sa des, waaye nag duñu xas ñi nga xamante ni ñooy sunuy kilifa di sunuy wayjur, teg diine ji ci dëgga ci yoon. Mu nekk nag loolu mooy seet bi, Mandione yaaka moom, yaay jëkkëram, man sab jëwrin laa, bàyyi laay man la waxoon, Seydi man la wax, waaye nag tey jii yow yaay boroom diine ji, Seydina Mandione alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag ci tënk lottanaa ci wax mbaax ak jëfi Serif Abdullah, nañu koy jànge, Yàlla dimbali nu si ba nu cof si tuuti, lu nu si wax doyul. Ku ne xam nga si loo xamante ni daanaka kenn xamu ko ba ni mu wuy jee borom bi, toog 20 ans, Maam Njoon toog 22 ans. Kon bu ñu boolee seeni ñaan yella na si 2022 bi, yàlla na sunu muur. Baay Ablaay nag ñibbi na, Maam Njoon dem na, Serif dem na, Seydina Isa dem na, Baay Laay dem na. Kon nun nañu wàcc, nañu ko waxe tey, yónneen teeru na sët bi ko gëm, waa diwaan sàppe di seenu jëmmam, muy tempa di muuñ cey moo bari ndam surtout yónneen bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.